Akbar, Allahu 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 akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Bokki jullit yi, sanga bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, ka noon mën a démb, mën a tey, ta muy moom, muy Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wassalaam, kay Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy waxaat ak yéen, ñuy yeesal ay ndénkaaneem, jëmewaat ko ci ay saabaam yu góor yeeg yu jigéen yi ak képp ku dib jullit. Moom sanga bu tedd boobu alayhi salaatu wassalaam ubbee woon na xutbaam yu sell yi ci sant ñeel na Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo bind mbindeef yi, dellu ginnaaw def ci seen biir ay ndaw, ay yonent, dellu ginnaaw tànn sa biir yonente yooyu Muhammadan, def ko nag muy gën jaa teddi yonent tey gën ji mbindeef, ëlbatiku nag def xeetam wa ñuy gën jaa teddi xeet yi. Nee na xéewal ak mucca Yàlla na dotteeku ci Muhammad Rasulullahi moomu ak ñoñam ya ak saabaam ya mboole seen. Nee na ginnaaw loolu tukkee na ca ilimaan Yàlla ja, mooy Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam, ba Yàlla tànnoon ca biir yoon ya, def ko muy njiit. Nee na moom de tukkee na, wax ji si moom la jóge, mu ngi jëm nag ci mboolem ay taalubeem ak képp ku dib jullit, góor ña ak jigéen ña, mag ña ak ndaw ña. Nee ne mucc ak xéewal ak yërmande suñu Boroom Yàlla na dotteeku ci yéen ak seeni ñoñ. Mu ne nag li waral xutba yi mooy maa ngi leen di yëgal ne que man li ma Seydina Limaamu Laahi, maa ngi laaj seeni mbir, seeni yiw ak seen jàmm ak seeni kër. Maa ngi leen di dénk it ngeen farlu ci toppa Yàlla ak ab yonentaam, te ngeen sax si di feddali seeni ngëm, di ko dëgëral, te ngeen jëflante ci yiw, te ngeen soppante, te xam ne diine laaye biir la. Laaye biir nag ñatta la. Ba ca jëkk mooy nga laaye biir ñeel Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala mi bind jaam ñi moom leen. Ginnaaw suñu Boroom, nga laaye biir ñeel yonentaam bu sell ba alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw loolu nga laaye biir ñeel téeréem ba ak kilifay diine yi ak mbooleem jullit ñi. Sanga bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam wax na ne laaye biir ñeel Yàlla suñu Boroom nag mooy na nga ko wéetal moom Yàlla, def ko muy kenn daal. Yàlla daal muy kenn, amul dara loo xam ne mën nañ ko koo dendaleel moom suñu Boroom, ndax Yàlla moo fi nekk. Ku dul Yàlla suñu Boroom mbindeef nga. Kon nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na nañu wéetal Yàlla. Ba mu boyalee wax ja nag dal di koy tinki, maanaam Yàlla dañ koy wéetal ci lépp lu mu mën a doon, lépp lu mu mën a doon, amul tënk mukk. Lépp lu mu mën a doon rek Yàlla dañ ko siy wéetal. Te nag ginnaaw boo ko wéetalee, loolu mooy pas-pas ba, mooy tawxiid. Ginnaaw loolu na nga jëfe la mu la digal nag ci ay jëf, te bàyyi lam la tere. Waxuñu ngay jëf lii di bàyyi lii tey, jëf lale ëllëg, bàyyi lale ëllëg, déedéet, da ngay defandoo lépp, bàyyindoo lépp. Nee ne nag diine jooju nag bu ko yamale ci sa bopp yow rek, yaa ngi góorgóorlu ci sa diine. Waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee ne na nga digal nit ña sa loola. Nee ne itam loola mooy laay biir ñeel Yàlla, nga wéetal ka, jëfe la nga xam ne moom la digle, bàyyi la mu tere, digal ka nit ñi. Laay biir ñeel yonentaam ba sallallahu alayhi wa sallam mooy nga gëm ka, dëggal ka, topp ka ca lam la digal. Nee na bàyyi lépp lum la tere tey jëfe sunnaam. Noonu la ñuy laay biire ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu wootee nga gëm ka, lu mu la wax nga dëggal ka, lépp lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi. Suñu Boroom subhaanahu wa taala wax na ne lépp lu leen yonente bi jox na ngeen ko jël, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Yamul foofu, waaye mu ne nag ngay jëfe ay sunnaam, te mooy too bokka ci ñi nga xam ne dañ naa ah, loolu de sunna rek la. Sunna rek, sunna rek amul. Sunna dafa ñëw ngir leeral Alquran. Moom sanga bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam moo waxoon ne dañu ma jox Alquran, joxaale ma lu koy leeral. Te Alquran karim wax na ko suñu Boroom subhaanahu wa taala ci téeréem bu sell ba. Kon nag ëpp naa wax naan loola sunna rek la, di ko woyofal comme lenn ci nit ñi ni ñuy def. Nee ne nag laay biir ñeel téeréem ba nag mooy nga sax si di ko jàng nag, di ko durus, di ko settantal, tey jëfe la ca biir. Bul yam rek si di ko jàng, di settantal maanaaya te doo ko jëfe. Loolu musiba la. Nee ne laay biir ñeel kilifay diine yi nag mooy nga soppa leen, ëmbal leen cofeel, te nga toppa leen. Wax nañ fi bu dul benn du ñaar, Toppa gi du topp gu ñu tinki. Feek la nga leen di toppe mu ngi ci ngërëmal Yàlla nga ca, loolu moom na nga leen ca topp. Waaye loo xam ne ngërëmal Yàlla nekku ca, déedéet. Laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Amul benn mbindeef boo xam ne am na martaba bu ñu koy toppee ci lépp loo xam ne ak mooy Yàllaa nga ci. Kilifa diine ak bu mu mën a doon, bu la ooyee ci Yàlla, na nga ko ca jàppale. Toppa ka itam ginnaaw boo ko ëmbalee cofeel, ndax koo ëmbalul cofeel doo ko mën a topp. Waaye nag, bu lay digal li Yàlla digle, di la tere li Yàlla tere, topp ko ci loolu. Waaye mbiri àddina ak ay xeeti mbir yoo xamee ne dëppoowul ak li Yàlla wax, bu boobaa ormaal ka te nga bañ a jëfe la nga xam ne moom la lay digal. Nee ne nag nga jàppale leen si seen mbiri diine. Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala moom rekk mën a gàddu lépp, keneen ku dul suñu Boroom manoo ka. Kon nag kilifay diine yooyu, feek ñu nga teg seen tànk fañ ko war a teg, di def la ñu war a def, wax la ñu war a wax, nee ne jàppale leen ci seen diine. Loolu moom na ngeen ko def yéen ñëpp, loolu laa leen di digal, te ngeen soññi sa nit ñi, digal leen loolu. Nee ne nag laay biir ñeel mbooleem jullit ñi mooy nga soppaleen ñoom ñëpp, jullit ñëpp nga soppaleen. Ndax sanga bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam wax na démb ne jullit de day soppa mbokki jullitam, wala boog day soppa jullit ñëpp, te du bañ kenn ci ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne dëgg dëgg jullit mooy ka bëgg mbokkam jullitam, ka bëggal mbokkam jullitam la mu bëggal boppam. Lépp loo bëggal sa bopp, bëggal ko sa mbokkam jullit. Lépp loo bañal sa bopp, bañal ko sa mbokkam jullit. Yonent bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam wax na démb ba tey ne bu leen bañante, di leen sax ci diglente lu baax, te ngeen di tere aw ñaawteef lu bon, te ngeen yéwénoo seen diggante ci njekk. Loolu ab dénkaane la. Bu leen bañante, ab jullit nu muy bañ ab jullit? Waaye léegi ñu koy gis, ngeen di diglente lu baax, daanaka loola nax saay na, te ngeen di terente lu bon, daanaka loola nax saay na, ngeen yéwénoo seen diggante ci njekk, daanaka loola nax saay na. Yàlla ci Yàlla musal. Nee na nag maa ngi leen di dénk ngeen doxale cofeel seen diggante. Waa àjjana dañuy soppante. Ku bëgg a bokk ci waa àjjana nag, bu ngeen ca bëggee bokk, da ngeen di soppante. Te nag bu leen doxale seen diggante ak nooneel ak bañeel. Loolu musiba la. Yéen ñëpp na ngeen xam ne ay mbokk ngeen, te ngeen xam ne jullit bi daal, mbokkam mooy jullit bi. Suñu Boroom nee ne naka jullit ñi ay bokk lañ, na ngeen yéwénal seen diggante, si diggante bokk gi, na ngeen yéwénal diggante bokk gi mu rafet, te ngeen ragal Yàlla, ndaxte le ëllëg mu yërëm leen. Ndax kenn ci ñun manul jàll ëllëg ci jëfam ak lu mu rafet, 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 lu dul yërmande Yàlla moom moo ko mën a jàlle. Yonent bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam démb waxoon na loolu, bañ ko nee nag, yow nag Rasulullaay, mu ne ba si man, man mii sama jëmmi bopp, te moo gën a rafet jëf ci li Yàlla bind, mu ne sama jëfi bopp mënumaa jàlle lu dul Yàlla daf ma maral, mbaral ma ci biir yërmandeem jooju, maanaam comme mbar mi ngay dugal sa jaasi ak sa paaka, mu ne Yàlla dugal ma si biir yërmandeem, may door a mën a jàll. Kon nag ku dul yonent kenn waxaalew la. Mu ne na ngeen xam ne nag ab jullit moom day tàpponte ak nit ñi. Aji tàpponte la ak nit ñi, nit ñi tàpponteeg moom. Loolu mooy li jaadu. Del dugganteeg nit ñi, ñuy dugganteeg yow. Koo xam ne du dugganteeg nit ñi, nit ñi du dugganteeg yow, nee ne ndimbalam Yàlla du egsi ci yow, du wàcc ci yow. Nee ne nag bu leen ëppalante alali àddina, na ngeen ëppalante yiw àllaaxira. Ndax yiw àllaaxira de moom mooy donale ay xéewal yu sax ak ay daraja yu kawe, te loola nag àjjana lay am. Nee ne nag bu leen xër ci àddina, ndax àddina medd la, medd nag xaj yi ak tan yi rek ñoo koy lekk, ak ñi nga xam ne mel nañ ni xaj ya ak tan ya. Na ngeen ko bàyyi te bu leen ko jàppa, ndax kat àddina moom kër la goo xam ne ci ràpp la jëm, ci jeex la jëm, te jeextee moom de aji jege la. Te ngeen moytu nag nee nañu ak neef na, nee na ak nee nañu, maanaam ay nettali yu bari. Loolu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam artu nañu si. Te bu ñu paree ci lii, mel na ni ci foofa sax xaw la ñu xaw a jëm. Ndax day loo xamee ne tey jii ku ko deful bokkoo ci société bi, daanaka daal yow daal dañ lay war a beddi daal. Feek toogoo di wax nee naag nee nañu, loolu dafa mel ni bokkatoo. Moom nag teel nañu see artu. Ku yebu téye sa làmmañ tam moytu àddina jeex na.
Layen Éclairage Sonore.
Sama bopp lay tàmbalee jëme si ñépp nag. Fii ñu toll ni moom, ku ko xam man nanga ko def, da nga dànkaafu sa bopp, dànkaafu saw làmmañ, te téye sa gémmiñ, bul wax lu dul farata, lu baax. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir Fal yaqul xayran aw liyasmut. Kon démb déggante nee na képp ku ci gëm Yàlla, gëm ne bés pencaa ngi ñëw, bés bu mujj boobu, bés bu jafe boobu nga xam ne wax na ne ku dib yonente rek ragal nga ka, képp kuy wàlliyu ragal nga ka, képp ku xam Yàlla dëggantaan ragal nga bés boobu. Te mu ngi ci suñu kanam. Suñu Boroom wax nañ si Alquraanam, nee ne bés boobu moom jege na, bés bu jege la. Kon nag nañu ko bàyyi xel. Comme jege na nag, ku yebu góorgóorlu si say cër, rawatina say làmmañ. Nettali yu bari nee nañu wax nekk na, nañu ko moytu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na démb ne: kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Nee ne dina doy nit ki nag mu doon a fenkat, lu mu dégg nettali, loo dégg nettali. Loolu doy na si ñu war laa mën a tuddee fenkat. Ngeen baal ma ci baat bi. Nee na nag moytu leen ko lool. Taw démb waxoon na ne Yàlla sib na ci yéen ñett, bëggu kaa gis ci yéen: nettali yu bari, xiila wa xaal, kasratu su'aal, idaatul maal. Waaw, nee naa neef nañu yooyu, Yàlla sib na, bëggu kaa dégg ci yéen. Ak itam laaj bu bari. Laaj bu bari amul benn yonent bu ko mës a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daan na wax ne feek waxuma leen, bu leen ma laaj, ndax lii alagoon na ay xeet si yonent yi jëkkoon, yonent yi ma jiitu woon. Aha, seeni xeet, laaj yu bari yu ñuy laaj seeni yonent taxoon nañu alku. Kon nag bu ma leen waxul, bu leen ma bari lu ngeen may laaj. Waaw, kon nag loolu suñu Boroom bëggu ko ci nun, bëggul ci ñun itam aha sànk alal muy xewetu jamono, di ko dugal foo xam ne du jur benn njariñ, bal ay njàqare la luy jural ëllëg yawmal xiyaam. Nee na nag loolu bu ngeen gisee ma tere leen que mooy léeg-léeg la ñuy wax di ko nettali ci ay réseaux sociaux ak ay télévision ak ay journaux du dëppoog li am. Loolu musiba la. Yaa ngi wax loo xam ne dëppoowul ak li am, te loolu musiba la, ab jullit du ko def. Te xam ngeen ne loolu mooy ay kasib, mooy fen, te ab jullit du fen, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe. Nee ne nag maa ngi leen di artu ngeen moytu di ñaaw njort ci seen mbokki jullit. Nee na bu leen ñaaw njort mukk ci seen mbokkam jullit, te bu leen njortawu mukk seen mbokkam jullit lu dul njorta lu baax, te ngeen moytu si njort njorto ñaaw. Yooyoo koy indi xiila xaala, mooy indi njorto yi ñaaw. Ka ñuy xiila xaala ci moom, da ngay mujj ñaaw ci moom njorto, di ko xoole benn bët bi. Nee ne moytu leen ko, ab jullit du ñaaw njort ci mbokkam jullitam, te loolu Alquran la, Alquran moo ko nettali, moo ñu ko tere. Ndax Yàlla kat nga fa njortab jaamam, lépp loo xam ne loola ngay njortaw ci jaam bi, njorto ko ci sa boroom, loolu moom la sama boroom ba di toppee. Nee ne nag ku bëgg a muccal si loolu, nan ngay def? Sanga bi gis nga ni mu xame xusna tartib. Waaw, rafet na nu muy toftalee ay mbiram. Dégg nga fa mu tàmbalee ci lépp luy setal jikko, lépp luy boole jullit ak moroomam, lépp luy jëmbat cofeel suñuy diggante, lépp luy dàq mbañeel suñuy diggante, lépp loo xam ne day dàq nooneel suñuy diggante. Mu ëlbatiku nag dànkaafuñu si suñuy làmmañ, ñuy nettali ay mbir yoo xam ne amaana ba la ñuy nettali ak li am bokkul. Bu ko defee ci biir nettali yooyu mën naa jur ay nooneel gi mu ñuy tere ak mbañante, ndax bu boobaa day indi nga ñaaw njort ci sa mbokkam jullit, te loolu warul. Kon nag loolu ku si bëgg a mucc naay def? Mu ne bu leen sàggane tudde Yàlla fu ngeen fi mën a ne, ndax aw làmmiñ bu tooyee ci tudde Yàlla, tàmm tudde Yàlla, dootu mën a wax lu yoonam nekkul. Te da daan wax naan: min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci liy rafetal lislaamu nit ki mu bàyyi lu yoonam newul. Ab jullit, lépp lu bàkkaar ne, aw yoonam nekku sa. Lépp lu ay caaxaan ne, aw yoonam nekku sa. Lépp lu Yàlla nekkul, diine nekku sa, aw yoonam nekku sa. Kon nag bokk na ci liy rafetal sa diine mooy nga bàyyi lu saw yoon nekkul. Ku ko bëgg nag am nga ndimbal mu rëy, mooy teel taqoo sikkar, tudd Yàlla ci sa xol ak ci sa làmbañ. Bu leen ko sàggane mukk fu ngeen fi mën a ne, amul place. Nee ne xanaa place yi sobe yi, te bu boobaa mën nga kaa tudd ci sa xol. Nee ne loolu tudd Yàlla googu nag mooy yóbbu ñaawteef yi ba noppi di bijji, di baril yiw yi. Te képp koo xam ne saw yiw bari na, say ñaawteef néew, insha Allahu di nga dugg àjjana, insha Allahu la wax.
Ndax Yàlla suñu Boroom ba wax na ne, na ngeen tudde Yàlla ci taxawaay, tudde ko ci toogaay, tudde ko ci tëraay. Maanaam doom aadama bi fu mu fi mën a nekk, bu taxawul mu ngi toog, bu toogul mu ngi tëdd, mënul génne ñetti melokaan yooyu mukk nag. Mu ne nag melokaan woo ci mën a nekk, bul fàtte Yàlla, dee tudde Yàlla. Bu ko defee seytaane du am ci yow aw yoon ba man laa di dugal ci yenn yi. Nee na nag te ngeen sax ci di xalaat, di xalam ci kaawteefi suñu Borom subhaanahu wa taala, lu mel ni ni mu bind asamaan si ak suuf. Loolu mooy aaya yi gën a mag, wala bokk na ci aaya yi gën a mag ci aaya suñu Boroom, ñu di ko romb nii wan ko ginnaaw, comme ni ko Alquran waxe. Nee na nag Yàlla dafa digle ñu baril ak tuddaam, nañu koy tudd lu baree baree bare. Wax na ci Alquran: yéen way gëm yi, na ngeen tudde Yàlla tudde gu baree baree bari, te ngeen di ko sàbbaa ngoon, suba ak ngoon. Tudde leen Yàlla di ko sàbbaa suba ak ngoon. Fii de ku ne xam na ne loolu lay suuxate diineem, loolu la ñu xam, suuf si loolu la miin. Tudde Yàlla guddeeg bëccëg, sikkar guddeeg bëccëg ni riirum géej, yoon nen jagoona yooyu yiy junjung du biiju. Kon ku ko wax jeyoo ko. Waaw, waxu ka rek bàyyi noonu, waaye fépp foo xamee taalubee ma nga fa, foofa sikkar rek nga fay dégg. Loolu mooy li jaadu bu ñu ko bàyyiwul. Nee ne nag na ngeen tudde Yàlla tudde gu bari te di ko sàbbaa suba ak ngoon, te ngeen tudde Yàlla nag si barab yépp. Feek Yàlla moo la tax a jóg, bul ko utal place. Fépp tudde fa Yàlla, comme ba ñu seetee li ma wax léegi, génne ko ci muy barab boo xam ne dafa sobewu, te itam du la génne ci tudde Yàlla, ndax na nga koy tudde ci sa xol ba. Nee ne barab yooyu ngeen di tudde Yàlla, ëllëg ñooy taxaw di leen seede ca kanamu suñu Borom yowmal xiyaam. Foofi mën a xaw taxaw tudde Yàlla, ëllëg Yàlla dina la ko indil, muy wax ñuy dégg, muy seede seen Borom, te loolu Yàlla mooy ki ko man. Lii de ak tënk la. Bu ma nekk tënk la, mooy lii Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam wax. Man nañu fee toog ay weer di ko yaatal te du jeex, ndax Alquran la, lépp ci waxi suñu Borom la bokk, moom lay leeral. Waaye dafa fekk na jotaay yu mel nii dañu koy tënk léeg-léeg ci di ko jàngat jàng mu xaw a gaaw comme ni ñu fi fekk, waaye nag weesu na loolu, weesu na loolu. Lay Mamadu, nanu tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bala ñoo dugg ci lenn ci ak leeral ci lii mu wax alayhi salaatu wassalaam, dañu bëgg a ndokkeele jullit ñépp ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn, muy Ramadan, ak weer wi ñu du dëgg, muy Shawwal. Tey ñaan Yàlla suñu Boroom mi ñu su dugaloon ci bismillahi rahmaani rahim, génne nu ci alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla nangul nu suñu ko lépp luñ ci def ci aw yiw, Yàlla na nu ko nangul, te Yàlla mu doon bor bu ñuy fayee ñeneen. Ndax kat lii mu wax nii dina tax ngay sonn ak way sonn yi ëllëg, nga ñàkk ak way ñàkk yi. Bariyaana kuy sonn si jaamu Yàlla, te bu ñu demee àllaaxira, ndekete yoo teg nañ ca loxo, dañ koy jël séddale ko ñi nga xam ne ñoom nga ameel ak nekk ci seen ab der di yàq. Fu ne nga toog fa di yàq ay doomu aadama. Te tey moo xew ci Sénégal, daanaka boo ko deful bokkoo ci société bi. Muy musiba moo xam ne képp ku xam Yàlla tiit nga ci. Kon nag Yàlla na nu ko Yàlla nangul taqwa ga mu ca dige itam. Yàlla na nu ko Yàlla sama Borom ba may ba li des suñu dund yépp ñu sax si duñ ca génnaat. Ndax ku génn ci Ramadan moom, delluwaat ca la nga nekkoon, mooy classe gi nga nekkoon da nga redoubler, da ngay defaat classe bi incha Allah. Kon nag ba kere nga fay jóge, comme delluwaat nga ca la nga nekkoon, égal ni redoubler nga, delluwaat nga ci classe gi nga jóge woon, doo jàll. Waaw, ña nga xamee ne nag génn nañu si Ramadan, continuer nag ca la ñu doon dund ci biir Ramadan, ñooña ñooy ñi jàll, jàll nañ ci examen bi. Waaw, ñi fi bàyyi Ramadan, am na ñoo xam ne bis ni ki tey moom jeex na ba déwénati incha Allahu. Ñooñu dañu redoubler, dañu reprendre classe boobu incha Allah. Kon loolu dara jaru ko ci àddina. Redoubler baaxul, surtout si mbir Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, dem yàqaat li nga defoon lépp. Kon nag Laay Mamadou, ñu ngi siy ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te bañ kaa faye bor incha Allahu, te ñu bañ a wax wax ju koy yàq itam. Kon nag Laay Mamadou, sanga bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, yàgg nañoo dànkaafu ci sunuy làmmeñ. Moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yàgg na naka jekk mu ngi koy wax. Dégg ngeen ko moom Muy wax ci biir xutbaam ya nee ne: "Wa azurukum fi alsinatikum fi nutqiha wa samtiha." Maa ngi leen di nemmeeku ci seen làmmeñ yi, ci noppi ga mu war a noppi ci lépp loo xam ne waru see wax, ak lu mu war a wax, ndax mu nga cay wax wala déet. Loo war a wax, wax ca, bu dee yiw la. Loo waru la wax, bu ca wax. Nee na nag maa ngi leen di xool ba xam naka ngeen ciy def. Maa ngi leen di xool itam ci seen ab xool, seen bët yi, lan ngeen ciy xool? Ndax da ngeen di xool li Yàlla araamal wala li Yàlla daganal? Bu ca xool li Yàlla araamal, aaya yaa nga ci Alquranul Karim, tudd na ko. Nee na itam maa ngi leen di xool ci seen ab dox, fu ngeen jëm, ak seen ab toog. Leen kii moo ma tab sàmm. Maa ngi xool seen làmmiñ wi, lu ngeen ciy tudd, lu ngeen ciy wax ak lu ngeen ciy noppi, noppi ga ak wax ga, kañ ngeen war a wax ak kañ ngeen war a noppi. Nee na itam seen tànk bi, seen bët yi, maa ngi xool lan ngeen ciy xool. Xam ngeen li Yàlla araamal, leeral na ka, damma leen ci seen ab xool, wax na ko ci Alquranul Karim: "Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum", ba fa laaya ji jeexe. Mu neeti: "Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna", ba fa aaya ba jeexe. Lii ab dénkaanleem la buy dimbali wax jële.
Layen Éclairage.
Kon mu ngi xool li ñu war a xool ak lu ñu warul xool. Kazalika suñu tànk bi, fan la jëm? Ku ci génn foo jëm? Ndax farata ngay dox, ndax ci lu neex Yàlla ngay dox wala déet? Maa ngi xool ndax yéen a ngi dem wala yéen a ngi toog. Nee ne tam maa ngi leen di digal ngeen bari jéego lool foo xam ne aw yiw mu nga fa, te itam ngeen gàtta tànk foo xam ne aw yiw nekku fa, te ngeen bari lu ngeen di defar te moytu luy yàq, te bu leen bokk ci yàqkat yi, di leen doon ay defarkat. Te nag ngeen moytu di xool seen ayib bi moroom, seen ayib bi moroom yi. Jullit du jeexi ayib bi moroomam jullitam. Nee na képp koo xam ne bëgg nga Yàlla xawwi sa sutura, buñ ñi say ayib, nee ne deel xawwi sutura keneen, di jeexi ay ayibam. Bu boobaa suñu boroom ba dina la weer, comme ni mu ko waxee démb, sallallahu alayhi wa sallam. Nee ne nag moytu leen di topp li nga xam ne mooy awray jullit ñi. Képp kuy topp awray jullit ñi, di ca wax ak di ko wuññi, Yàlla dina xawwi sa sutura, donte ci sa biir kër la. Am na ñoo xam ne seen biir kër tekketuñ fa dara, Yàlla xawwi na seen sutura ci seen biir njaboot. Kon nag képp ku bëgg Yàlla suturaal la, da ngay suturaal ab jullit. Nee ne nag maa ngi leen di xool seen cër yépp, naka ngeen ci defee. Nee ne na ngeen ko rafetal te bu leen ci ñaawal, sallallahu alayhi wa sallam. Làmmiñ nag, ku ne xam na ne cër bu ndaw la ci biir yaramu doom aadama. Gis ngeen, ku ne xam na fi mu placé, fi ko Yàlla saxal, ñun ñëpp gis nañ ko. Waaye mooy bés cër bi gën a doy waar, gën a dangereux ci cër yi nga xamee ne moo nekk ci biir yaramu jullit bi. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Iza asbaha ibnu aadam fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan wa taqul, fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan wa taqulu: ittaqi llaha fiina fa innama nahnu bika, in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna." Nee ne saa yoo xam ne doomu aadama xëy na, mbooleem suñu cër yi, boppa beeg, tànk yeeg, loxo yeeg, ñoom ñépp dañuy ñëw di toroxlul làmmiñ ba mel ni ku koy ñaan njëkk, ne ka ragalal Yàlla ci ñun, ndax ñun ñépp ci yow lañu jokk. Nee ne bu fekkee ne jubal nga, nun dañuy jubal. Bu fekkee ne dëgg nga, ñun ñu dëng. Xoolal loolu, cër yi ñoom ñooy dànkaafu làmmiñ. Dégg ngeen loolu? Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, alayhi salaatu wasalaam: "Laa yastaqiimu imaanul abdi hatta yastaqiima qalbu, wala yastaqiimu qalbu hatta yastaqiima lisaanu." Nee na ngëm ak nit ki mënul jub mukk lu dul ne xolam dafa jub. Nee na ab xolam du jub mukk lu dul aw làmmiñam dafa jub. Gis nga, aw làmmiñ bu dëngee, sab xol day dëng, sa diine dëng. Looloo tax lay Mamadou, nañu téye suñuy làmmiñ, dànkaafu suñuy làmmiñ, ndax day tax sa ngëm day manqué lool, day dëng lool. Loolu lu jara moytu la. Sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ka: "Yaa rasulallah, ana ban cër moo ëpp lu muy dugal nit sawara?"
Mu ne ñaar lañ, làmmeñ la ak pay, pay ak doomu aadama, maanaam awra liñ koy oowee daal fii. Waaw, nee na ñaar yi ñoo ëpp lu ñuy di dugal nit sawara. Ab saaba ñëw na ci moom ne ko: yaa Rasulallah, li may ragal lépp, lan nga ma ci gën a ragalal? Axwafu ma axaaf. Fa masaka Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi lisaanihi, bi lisaani nafsihi, wa qaal haza. Mu ne ko: yaa Rasulullah, lépp li may ragal, wan ma lan laa ci gën a ragal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam téye làmmiñam ne ko: téyel ma kii, kii laa la gën a ragal, te moo ëpp lu muy dugal nit sawara. Mu dal di wax alayhi salaatu wasalaam ne: inna al abda la yatakallamu bil kalimati maa yatabayyanu fiha yazillu biha fi nnaari abada ma bayna al mashriqi wal maghrib. Nee ne doom aadama bi dina wax benn baat, du seetlu sax, du ka leerlu, day ñëw rek di riirandoo comme ñépp, di waxandoog nit ñi. Te sama boroom nee ne: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ku génn ak toppa bay indi xiilaa ki xaalaa ki nettali, bu la ko indilee yow na nga leerlu. Mu ne ngay ñëw rek nga gis nit koo xamee ne day ñëw rek dal di wax, du seetlu sax la muy wax, laa yatabayyanu fiha, du ka leerlu. Aha, nee ne dekete kàddu googu moo koy nërmeel, moo koy tarxisloo ci biir sawara. Sawara xóot na xóotaay boo xam ne moo gën a dugg, xóotaay ba moo gën a gudd diggante penku ak saw, wala penku ak saw, distance bi ñaata la, kenn xamu ko. Nee ne xóotaay booba nag, benn baat boo xam ne ñëw na nga wax ka te defoo ndànk leerlu ko, ah lay Momadou, nee ne baat boobu dina la nërmeel, dugal la ci biir sawara, xóotaay boo xamee ne moo gën a xóot, gën a sori diggante penku ak saw. Mu neeti sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah laa yulqi laha baala yarfauhu llahu biha ala darajat, wa inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi yahwi biha fi naari jahannam. Dégg nga? Ah, nee ne yahwi biha fi naari jahannam 70 xarifan. Nee ne jaam bi de dina wax benn wax boo xam ne du ko seetlu, te wax ja ngërëmal Yàllaa nga ca. Benn baat la wax te ndekete ngërëmal Yàllaa nga ca biir. Nee na ci loolu la ko Yàlla di yëkkee ay daraja ba dugal ko ci àjjana. Mu ne jaam bi itam dina wax kàddu goo xamee ne du ka bàyyi xel, ndekete kàddu googu meram Yàllaa ngi laxasu si ginnaaw, merloo na suñu boroom, ne kàddu googu moo koy nërmeel ca biir sawara. Nee ne ñaata? Mu ne 70 xarifan, ci gàttal mooy 70 ans. Waaw, kon làmmiñ lu garaaw la, te ñun jàppew ñu ko muy dara. Ndax Muaz dafa wax ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bu gudda: wa inna la muaxazuuna bima natakallam ya rasulallah. Qaala sakilatka ummuka ya Muaz, wa hal aw fa hal yakubbu nnaasa ala wujuhihim fi nnaari illa xasaidu alsinatihim, wa fi riwaaya ala manaxirihim. Mu ne, ci hadis bu gudda, Muaz ne ko: yow Rasulullahi, ginnaaw ba mu ne Muaz nga téye sa làmmiñ, ndax li ëmb li ma wax lépp moo di làmmiñ bii, nanga ko téye. Muaz ne ka: yaa Rasulallah, ndax ñun li ñuy wax Yàlla daf ñu koy jàppe? Mu ne ko: sakilat ka ummuk. Arab bu ko waxee mooy seen ay ñàkk na la rek ci gàttal, waaye waxin la bu gisee lu yéemu. Mu nekk xanaa xamoo ne lii këpp nit ñi ci seen xar kanam ya, ñu daanu ci biir sawara, doonul lu dul seen góobiti làmmiñ. Bari na tey ku nekk sawara, saw làmmiñ moo la fa dugal. Te gis nga tey nit ñi ni ñu ñemee wax, wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Dégg ngeen sa suuratu Nuur, lii ñuy jox xalante ci ay kàddu, ku mu neex lu la neex wax, Yàlla nee ne ngeen jàppaka lu woyof, te loolu kat ci Yàlla nee ne lu màgg la. Moo tax ngay gis ne maa yatabayyanu fiha, jàppew ka dara, laa yara biha ba'san, gisu sa lu aay. Aha, nee ne maa yulqi laha baalan, du ko bàyyi xel. Loolu lépp nag moom la sama borom ba wax sa suuratu Nuur, ba suñu ndey jullit ñi Aïcha radiyallahu anha, ba ñu ko tuumaalee tuuma ja, is talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Waaw, ngeen di jox xalante ay wax yu yàqa der, di tilimal ab jullit, rawatina ndey jullit ji.
Ak képp ku ñëw ginnaawam ñu di tilimal sab der. Nee na ngeen defe ne loolu lu woyof la, te Yàlla nee ne lu màgg la ca man, ndax dégg nga, day dugal nit sawara, day dugal nit sawara. Kon li xew léegi ñu di ko gis ci ay réseaux sociaux wala xaw ma, ñépp nga fa, lu dul ku Yàlla dimbali nga mën a dànkaafu sa bopp bañ faa dugg. Yàqante bi gis ngeen ko, yàqa der, wax ci nit, di jëw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee jëw mooy lan, mooy nga tudd ci sa mbokkam jullit loo xam ne bëggu ko, lu mu sib la. Mun ko yaa rasulallahi, li may wax bu nekkee ci moom nag, bu dee dëgg la, mun ka loolu mooy jëw. Mun ka bu dee du dëgg, mun ka sosal nga ka. Gis nga, mënoo am foo jaar. Kon bul wax ci nit ki. Bu fekkee li ngay wax ci moom dëgg la, mu ngi ci moom, mu ne yaa ngi koy jëw, te xam ngeen bàkkaarab jëw mooy lan. Bu dee du dëgg, mu ne yaa ngi koy sosal, te xam ngeen bàkkaarab sos mooy lan. Kon mbokki jullit ñi, li xew tey ñu di ko gis, nit ñi di ko joxalante saa su ne ci ay TikTok ak ay yu kenn xamul, nga gis ñu indi turu nit, indi photoom, di wax ci moom, maara day taali. Te sama boroom day bañ loolu ak li ñu tudde partagé. Ku ci jot xibaar dal di partagé, ak loolu ñu tudde ne dañuy kaa, xaw ma kaa. Waaw, dañuy kaa. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di kaa suba ba ngoon la ñu wax. Xoolal boobu bàkkaar. Sama boroom dafa ne: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci lépp loo xam ne mbaax la, mbaa muy jur mbaax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci lépp loo xam ne bàkkaara nga caak ak nooneel. Suñu boroom waxaat ne: inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne seen itte yépp mooy jot ay xibaar yoo xam ne day yàq der, ci ñaawteef la aju ak ci caay-caay, ñuy xawwi sutura, di ko gaaw di ko siiwal, di ko partagé. Mu ne ñooñu de duma leen xaare sax àllaaxira, duubal mbugal laa leen di mbugal. Dama leen di mbugal fii ci àddina, mbugal leen àllaaxira. Ñaari mbugal, dinaa leen mbugal àddina, dinaa leen mbugal àllaaxira. Gaañi kon noppi war na wala warul? War na wala de? Sanga bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam dafa waxaat ne: ayyuma rajulin ashaa ala muslimin bi kalimatin huwa minha bari yusiinuhu biha fi dunya kaana xaqan ala Allahi an yuzibahu yawma alqiyamati fi nnaar, an yuzibahu yawma alqiyamati fi nnaar xatta yatiya bi nafazi ma qaal. Déglu leen, mu ne képp koo xam ne waxal nga sa mbokkam jullit kaddu goo xam ne moom set na ci, jubluwoo si rek lu dul gàkkal ko, ëyibal ko, yàqab deram fii ci àddina, mu ne yey na ci suñu boroom subhaanahu wa taala, dara waru ko moom Yàlla lu dul lu mu warsul su boppam. Nee ne war na ci suñu boroom, te moo koy warul ci boppam moom Yàlla, ëllëg yawmal qiyaama mu téye nit kooku, seeyal ko ci biir sawara ba kere muy indi preuve wala lan moo ko mën a génne ci loolu, te du ko man, parce que àddina jéena manoo faa delluwaat di indi dara. Kon mbokki jullit ñi, lii lan moo ko fi jar? Yàqante bi fii, bul commentaire, bul ne dama fay dugg di commentaire. Loolu mooy allisaanu saani, deuxième làmmañ mooy mbind. Bul ci wax xibaar bu baaxul, bu ci dugga, bu ko seetaan benn yoon, ndax boo ko seetaanee mën nga caa fitnawu. Benn nga dugg sa di jéem a wax ba dugal sa bopp. La war mooy la sama borom ba wax ci ay nitam rek: wa iza marru bil laghwi marru kiraama. Lépp luy ay mbóosóor ak i caaxaan, mu ne mën sëmëg nit bu ko rombee, moo xam fu mu mën a doon, day romba demu yoonam, ànd ak tedd nga am dem. Dégg nga boobu, yow natta ko ci sa bopp, nattal loolu ci sa bopp, ndax yow ci ñooñu nga wala déet. Waaye réseaux sociaux yi, boo fa duggee, léeg-léeg nga romba dara dal di taxaw, ndekete foofa sa musiba foofa la ne. Boo gisee dëppoowul Ak li Yàlla bëgg, jàllal dem saw yoon, may laaj sax loo fay ut bay jàll di dem. Kon lay Momadou, nañu dànkaafu sunu bopp. Moom sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ba tey ne man qaala fii muslimin maa laysa fiihi, maa laysa fiihi, mu ne xubisa, xubisa fi naari, xubisa fii radxatil xabaal, xubisa fii radxatil xabaal xatta yatiya bil maxraji mimma qaala. Day dëggal fële rek. Nee na képp koo xam ne yaa ngi wax ci sa mbokkam jullit lu newul ci moom, yéen a ngi dégg, lu nekkul ci moom, nee na Yàlla dina la tëj, rënk la ci biir sawara. Am na lu ñu wax radxatul xabaal, waxoon nañ ko fii ci naankati sàngara yi. Gis nga ñiy lakk ci biir sawara, dafa am seenu yaram, moom lañ tuddee osaara, luy sotteeku ci seenu yaram ci xeeti dëtt ak xeeti deret ju bon. Mu ne foofu la la Yàllay tëj, muy dugg ci yow, di jaar ci sa gémmiñ, di jaar fu ne ci yow, nga di ko wanaasu booleek sawara walay lakk. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Loolu lan la? Da nga wax ci sa mbokkam jullit lu amul. Même boo waxee ci moom lu am te day yàq deram, Yàlla dina la mbugal subhanahu wa taala. Kon dégg nga fële itam ci alquran ja, maa salakakum fii saqar qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nutimul miskin. Dégg nga, wa kunna naxuudu ma al xaaidin. Saqar, yéen lu leen dugal ci sawara saqar? Te xam ngeen Yàlla lim ci wax, laa tubqi wala tazar lawaaxatun lil bashar. Sawara yi gën a dangereux bokk na ci saqar googu. Saqar waxuma nga di ko dugg de, waaye am na distance boo xamee ne sori na lool. Boo jógee jëm sa bala ngaa egsi, sab der day ñoreeku, sa yaram xonq cur, te duggagoo ci, ndax xeetu tàngoor gi mu am. Lu leen dugal ci sarax saqar? Ñu ne daawuñu julli, bokkuñu woon ci ñuy julli, daawuñu lele miskin, waaye kunna naxuudu maal xaayidiin, dañ doon kaa ànd ak ñiy kaa, lu ñëw rek riir ñu ànd si xuusaale di ca wax. Mooy kaa gi ngeen tudda tey ji, lu ñëw yóbbaale la nga di ca wax. Du noonu. Langage boobu dama ko fi tudd ndax mooy langage bu jamono, waaye du suñuy waxin pour mbir mi gën a neex a dégg daal, pour ku fi jógee te dootoo kaa. Waaw, kaakat yi sawara woowu, dégg nga, saxar moomu duggagoo fa, sab der ñoreeku na. Kon boo fa duggee nu muy mel? Ña dul julleeg ña dul lele miskin ak ñiy xuus di kaa, ñooñu ñépp foofu lañ jëm. Kon laay Momadou, nan ka moytu ba noppi nag. Am na lu lay xaar lu gën a garaaw, mooy lii sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee ne man daa ila huda, man daa ila huda fa lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahu laa yanqusu min ujurihim shay'a, wa man daa ila dalala fa alayhi min al ismi misla asaami man tabi'ahu laa yanqusu min asaamihim shay'a. Lu garaaw a ngoog, lu dangereux la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax foofu, muy hadis bu wér. Nee ne xam nga ñu bari dañ leen di yóbbaale ci wax ci. Gis nga boo fi waxee benn wax bu jaaduwul wala bu jaadu, bu ci ne am na ñu la say toppa, am na ñu ci yóbbaale. Mu ne képp koo xam ne woote nga jëm nit ñi si ak njub, mu ne koo ca mën a yóbbaale mu toppala ca, Yàlla dina la fay yool bi yow ba mu mat sëkk, ba noppi seenab lim, seenab yool ñoom ñépp nu mu toll, Yàlla dina la ko dollee te du tere du wàññi si seenab yool ñoom dara. Gis nga lu baax ni mu baaxee, gis ngeen lu baax ni mu baaxee, wax lu baax, def lu baax, boo ko fi saxalee nit ñi di la sa toppandoo te muy dëgg ci ñoom, ñu toppa ca, nee ne kooku Yàlla dina ko fay yool bi ba mu mat sëkk. Waaye nag nombre bi ko topp yépp ci ay doom aadama mu topp toppaka di ko sa toppandoo, mu ne ñooñu ñépp seen ab yool bu toll noonu Yàlla dina la ko dollee te du wàññi seen ab yool dara. Léegi nag nañ dem ci sa sofaan ba nag, mooy li xew nii. Da ngay génn wax benn wax boo xam ne day réeral nit ñi, day sànk nit ñi, day gëlëmloo nit ñi, ñuy wax ay bàkkaar di la ca toppandoo, nga yóbbaale ci ñu baree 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 bare.
Diwu dafa violé, diwu dafa nangam, diwu dafa nangam, ñu baree bari toppa ca nag di wax. Mu ne képp koo xam ne woote nga fi ak réer, nee ne bàkkaar ba Yàlla dal koy bindal ba mu mat sëkk, sëkk, sëkk.
Layen éclairage sonore.
Nee ne ak bàkkaar yi ña la ca topp ñépp, bu leen yeboo mat million, bu boobaa say bàkkaar dina mat million. Ah, loolu raglu na wala ragluwul? Gis nga tey jii di nga fi wax benn wax, nit ñi di ko wax fii ba déwén, xaw ma ay commentaire la am, ay vues la am, nga siy gis ñaata ñu bari nga yóbbaale leen ci wax ji ñuy wax. Yàlla dina xam nombre bi ñaata la. Bu dee 1000 lañu, Yàlla dina la fay bàkkaar bi ba mu mat sëkk, jël 1000 bàkkaar doole la ko, te du wàññi ñoom ci seeni bàkkaar dara. Kon partagé yi ngeen di def mu googu, jotal vidéo nga partagé, xool képp koo xam ne yóbbaale nga ko ci loolu, seenab nombre nu mu mën a toll ci àddina, wallahi suñu boroom dina la jox lu toll noonu, te du wàññi si seen bàkkaar ñoom dara, te du wàññi yow sa bàkkaar dara. Lu ko fi jar partagé yooyu foofu lu bari foofu lay jaar. Ngay jot ab vidéo bu baaxul wala lu ñuy wax téléphone bu seen na xaw ma, dal di koy partagé, muy wax joo xam ne dañ ci war a teg tànk, nga partagé ko yóbbaale sa ñu bari ñu koy wax. Mu ne bàkkaar bi di nga ko am ba mu mat sëkk ak nombre am ñi ko wax ñëpp. Man la bu ñu matoon million, di nga am million bàkkaar. Te gis nga bàkkaar yooyu benn bu su nekk kabira la minal kabair. Kabair zunub benn bi rek doy na, ndax boobu moom ku ne xam na ne dara mënula ci génn lu dul tuub gu wér. Léegi boo ci amee 1000 bàkkaar nag, am na ñoo xam ne ba ñu waxee wax ja ba léegi mat na 10 at, ba léegi nit ñaa ngi koy wax. Ah, boo ci bëggee xam dara, Yàlla dafa tànn ab yonentaam bu ñu wax Aadam, bind ko ci loxol boppam, mu jur njaboot, seytaane jaar fa jaxase leen. Dégg ngeen kaaw Xaabil ak Haabil, mu rey morooma. Lan la sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Doomi yonent la, te booba kaw suuf si ab yéefar amu fi, ñépp ay jullit lañ. Laa tuqtalu nafsun zulman illa kaana libni aadama al awwal kiflun min damiha li annahu awwalu man sanna al qatl. Yonent ne addina ba mu tàmbalee ba tey, ba doomi aadama ja reyee ba tey, mu ne ba addina di tukki, képp kuñ fi tooñ rey la, képp kuñ fi masa tooñ rey la, bàkkaar ba nga ca am lu tol noona dinañ ko yónnee doomi aadama ji fi jëkk a rey. Xoolal aadama ba muy dund ak tey ñaata la ci ay at, Yàlla rek a kama, Yàlla rek moo ko xam. Doomam jooju, xoolal musiba mi ka dal, te ba léegi nit ñaa ngi rey ci ak tooñ. Ñaati millions yi doom aadama ñoo fi tooñ nit rey leen. Yonen ne ku ñu fi rey tooñ, ku ñu fi tooñ rey la, moom dina si jël paaram. Yéen it, ñun itam, ñun du ma ne yéen, ñun ku fi wax wax bu ñaaw teg ka ci dërëb nit, képp ku ko wax ba yawmal qiyaam ak nu seen nombre mën a toll, dinañ la fay bàkkaar boobu, fayaale la nombre am ñooñu nu mu toll. Li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari allazina yudillunahum bi gayri ilm. Yàlla ne dama bëgg ñu gàddu seeni bàkkaar ba mu mat sëkk, gàdduwaale bàkkaar ñu ñu yóbbaale ci lu dul xam-xam. Tey nag ku yobu partage yooyu nga bàyyi, bul partagé sax lu baax, parce que bu yàggee nga partagé lu bon. Ku ne xam nga li nga war a def. Man de d'accorduma si, bul dugg ci yooyu, ndax bari na ku dugg si yéene bu rafet mu joo lu dul xuloo ko xeex ak ay saagante ci biir ay réseaux sociaux. Foog nga may mujje, ndax gis nañ ñoo xam ne dañ taxawoon ne dañuy jàngale diine, léegi ay saagakat lañu, di saaga mag ñu baax ñi. Loolu man lan moo gën a rëy loolu? Xoolal ni leen seytaane na xay. Moo tax man la bu fa déem a dugal lu baax foofu kay sori fa rek, ndax boo ko commencé rek, boo moytuwul si tontunte ngay mujje, si xastente, si saagante. Loolu mooy mujje doon sa jikko. Bokki jullit yi, lii ma wax rek lu na li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari allazina yudillunahum bi xayri ilm. Gàddu sees gàdduwaale lu toll ni ñële, te loolu du wàññi seen bàkkaar ñoom dara. Képp ku ci wax da nga ciy am bàkkaar. Yow miy partagé nag, seetal ñaata nga ko partagé, waatal ci Yàlla ne am nga bàkkaar bu toll noonu, te xamagoo nag di nga dem ba dem àllaaxira, bàkkaar ba di la fekk foofu, fekk nit ñaa ngi koy wax.
Fii ci Sénégal am na ñoo xam ne dañ naan ñii dañ leen di tooñ. Waa ki ko jëkk a tooñ nag, te boo moytul mu nga àllaaxira yàgg na. Léegi ba léegi ñi ñaa ngi leen di daw di leen tooñ ci lu dul dëgg. Kooka bàkkaar yaa ngi koy fekk ji foofa ba tey. Dem àllaaxira nag ay bàkkaar di la fa fekk, am na lu ko gën, am na lu ko gën. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba ka saaba ba laajee: "Yaa rasulallahi, man najaa, man najaa?" Qaala: "Amsik alayka lisaanak wal yasauka baytuk wabki ala xatiatik." Yow yonentab Yàlla, nu nit di def ba mucc? Mun ko téyel sa làmmiñ. Ci beneen riwaaye: "Amlik alayka lisaanak", moomal saw làmmiñ wi. Te nag sëb néeg lu mu xat-xat na yaatu ci yow. Bi maanaa gàttal tànk, dégg nga waxoon na ko fii, gàttal tànk. Waaw, gàttal tànk, gàttal làmmiñ. Te nag am nga lu la doy, xam nga ñiy kaa am nañ lu leen doy. Mu ne: "Wabki ala xatiatik." Yow xam nga sa boppa, lii ngay génn di kaasi ñii, yow yaa ngi toog ci kaw lu ko gën a garaaw. Xam nga ka. Mu ne na nga jooy ci loolu, am nga lu la doy. Gàttal làmmiñ, gàttal tànka, te jooy say bàkkaar. Mu ne boo bëggee mucc, defal noonu. Man samata najaa, ku noppi dina mucc. Léeg-léeg nag nit ki ay julleem yu bari nax ka, ay kooram yu bareek, ay saraxam yu bareek, alxuraan jaak yooyu, mu natta boppam ba defe ne ñii nga xam ne defuñu loolu, moom moo leen gën, féete leen kaw. Li ñuy wax al ujbu, ru'yatul fadli alal xayr. Aaw, maanaam naw sa bopp, gis ne yaa gën ñëpp. Bu ko defee nag nga boyal saw làmmiñ ca ña sa des. Ah, ñu ngi koy gis toujours. Loolu xutba lëmmal la laaj. Sallallahu alayhi wa sallam, si Abi Hurayra dafa wax ne: jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala: ya rasulallah, inna fulana yuzkaru min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, gayra annaha tu'zi jiiraanaha bi lisaaniha. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: hiya fi nnaar. Abu Hurayra dafa ne fam wenn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko diw de, soxna si diw moom de dañ koy tuddal julli gu bari, day julli lu bari lool ba ñëpp di ko wax, day oor lool lu bari ba ñëpp di ko wax, day saraxe lool ba ñëpp di ko wax. Waaye nag ay dëkkandoom muccuñ ci làmmiñ, da leen di lor ci làmmiñam. Gis nga lan la sa yonente bi salla bu doon ci ñun, ñu raamal ko ni wàllu yu tàllal koy loxo pour mu ñaanal ñu. Xam nga lu yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam? Qaala hiya fi naar. Yonent ne mu nga sawara, buy dee ci sawara la jëm ci loolu. Ah, day julli lu bari, day oor lu bari, day saraxe lu bari, waaye day lor ay dëkkandoom. Dëkkandoo nga moo gën a yaatu ki nga jëllool kër. Dëkk bi yëpp ay dëkkandoo lañ. Da leen di lor ciw làmmañam, lu ne la leen di yàkk. Booleeg julleem yu bare, kooram yu bare, yonent bi ne du ko jariñ, mu nga jëm sawara. Di ngeen xam tuuti lu tax du ko jariñ. Mu ne ka ca des: wa inna fulaana yuzkaru min qillati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha, gayra annaha la tu'zi jiiraanaha wa tatasaddaqu bil aswaari min al aqit. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: hiya fil janna. Ah, ñu ne ko diwu tamit day wax dëgg Yàlla, moom ay julleem bariwul. Ah, julli yu bariwul nag, bul yaakaar ne julli farata tax ñuy wax. Julli farata bu bariwul musiba la ci boroom. Est-ce que du doon ab yéefar sax ci làmmiñu boroom xam-xam yi? Maanaam bu ñu nee julleem dafa bari, mooy day boole farata ak naafila. Kooram dafa bari, day boole farata ak naafila. Saraxam dafa bari, day boole farata ak naafila. Waaye bu ñuy julleem dafa néew, mooy ne dafa yam rek ci farata yi. Moom bu pare na, bu jullee farata pare na ca, bu ooree koor gu mag gi muy Ramadaan pare na ca. Waaw, nee na itam, waaye moom itam, day saraxe, dinay saraxe li nga xamee ne moo di ay dogit ci li ñu naan aqit. Aqit soow la mu ñu wayal ba mu mel ni xeer, nga xam ne mën nga koo damma. Boo demee ci réewi naar yi di nga ko gis. Nee na loola da koy saraxe, waaye nag ku téew làmmiñam la ci ay dëkkandoom. Ku néew julli la, ku néew koor la, ku néew saraxe la. Lu dul ne day saraxe ay morsay soow bu wow bi nga xam ne fromage la ci ñoom, dañ koy damma di ko yëy. Mu ne kooka de àjjana la jëm. Xoolal ki bari le, xoolal ki bari le ak jaamu Yàlla, mu nga dugg sawara. Ki néewle ak jaamu Yàlla, mu nga jëm àjjana. Kon mbir mi nekkul foofu, bu kenn naagu ci sa bopp. Sallallahu alayhi wa sallam nag Lii indi loolu ci nga koy comprendre, ñu gaaw jeexal. Dafa wax ne: atadruuna manil muflis? Qaalu al muflis fiina man laa dirhama lahu la mata. Qaala inna al muflisa min ummati man ya'ti yawma alqiyama bi salaatin wa siyaamin wa zaka, ya'ti wa qad shatama haza wa qazafa haza wa akala maala haza wa safaka dama haza wa daraba haza, fa yuqda haza min xasanatih wa haza min xasanatih, fa in faniyat xasanatuh, uxizat min xataayahum fa turixat alayhi summa turixa fi nnaar. Di nga comprendre kon lan moo tax këli bari jaamu Yàlla dugg sawara. Fi nga koy xamee, mu ne ndax xam ngeen ku ñu sisir, ku perte, ku fayit yawmal qiyaam? Ndax da leen ni ndax xam ngeen ku fayit? Ñun ka ci ñun de ku fayit mooy ki nga xam ne dafay yàqule, ki nga xam ne amul dërëm ba noppi amul yóbbal. Mu ne déedéet, ki ñàkk dëgg, ki perte dëgg ci sama xeet mooy ki ñëw yawmal xiyaam indi fa julli yu baree baree bari, indi fa koor gu baree baree bari, indi fa itam sarax su bari ak asaka yu bari, ab yool maanaam. Waaye nag mu ne xas na kii ci làmmiñam, tax yàq na derab kii ci làmmiñam, jël na alali kii, tuur na dereti kii, dóor na kii. Mu ne ku ci nekk ñuy jël ci aw yiwam di ko jox ñi nga xamee ne ñoom la doon def loolu. Ba nga xamee ne aw yiwam jeex na, bu aw yiwam jeexee te ak xëya des, ñuy jël ci bàkkaari ñooñu di ko ko sànni, bu ñu paree sànni ko moom ci sawara. Loolu moom la waxaat fii, moytu leen a sonn ak wuy sonn yi, ëllëg ngeen ñàkk ak wuy ñàkk yi. Mbokki jullit ñi, nanu dànkaafu sunuy làmmiñ te jéem wax lu baax, def lu baax, comme ni ko sama borom ba diglee: qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan, inna sheytaana yanzagu baynahum. Mu waxeet ne wa hudu ila tayibi min al qawl wa hudu ila siraati al hamid. Waaye nag ku waay wax, Yàlla daf koy bind, malaaka yaa ngi koy bind. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wax na ko fii: wa kaatiba al amali wal qawli laa yatrukaani shaazatan wala fadda, laa yaxfalaani wala yatrukaani shaazatan wala fadda. Ñaar ñi bind waxi jëf, waxi jullit bi ak ay jëfam, duñu tàyyi, duñu bàyyi lu néew, duñu bàyyi lu gën a néew, moo xam jëf la, moo xam wax la. Kon nañu moytu li nga xam ne mooy wesaare bi ñuy wesaare ak di yàqa deru doom aadama yi. Ki nga xam ne nee nañu diw dafa violé, ci misaal rek, ngeen baal ma ci baat bi, nga waxandoo si, est-ce que xam nga li la ci topp mooy yari yoon yuñ la war a dóor, samaaniina jalda, 80 yar mu ngi sam dodda mi, te gisoo ku la koy dóor fii. Kon àllaaxira la jëm, te mbugal buñ ko jëlee àddina yóbbu ko àllaaxira rek musiba la. Ñaata lañ war a dóor yari yoon àllaaxira? Bu dee ki ko gis ak bëtam da ko wax te amul ñeenti seede, dinañ ko dóor 80 yar, 80 yar. Kon képp ku ko wax 80 yar de gàllu na ci saw los wi, ba noppi kan ka waxal ak xaam gàllu na ci saw los wi, ba noppi bàkkaar bi gàllu na ci saw los wi. Lan moo ko fi jar? Laaj bi mooy lan moo ko fi jar? Képp koo xam ne daal sunnaal nga fi lu baax, képp ku ko jëfe di nga am yool ba amaale sab yool yow mi ko fi jëkk a def. Képp koo xam ne sunnaal nga fi loo xam ne baaxul, ku ko jëfe di nga am ci bàkkaar bi, yóbbaale bàkkaari ña sa des te du wàññi ci seen bàkkaar dara. Kon nag laay Momadou, nanu dànkaafu sunu bopp. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga pés pénc, na nga wax lu baax wala nga noppi, te ñu moytoo di xawwi suturas nit ñi, te ñu suturaal leen. Sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne inna Allaha xayyun sittiir yuhibbul xayaa wa sitr. Nee ne Yàlla ku matale kersa la, ku baree baree kersa la, kersa am amu fu yem, ku bari sutura la. Looloo tax dafa bëgg kersa, dafa bëgg sutura. Fii ñuy dugg nag di fa wax ak di fa commentaire, li may wax mooy bu fa kenn dugg, wala boo ku fay dugg xamal noo fay doxe, te nga dànkaafu sa bopp, Dànkaafu sa làmmañ te xam ne ñun li ñuy xaar du lu tuuti. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan: "Allahumma inni auzu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisaani wa min sharri maniyi." Yàlla, maa ngi ñaan nga musal ma ci sama ayu noppa ba duma ca déglu lu xaraam, duma ca déglu lu xaraam. Nga musal ma ci sama ayu bët bii ba duma ca xool lu xaraam. Nga usal ma sama ayu làmmeñ wii ba duma ca wax lu araam. Te nga musal ma it ci sama ayu maniyu. Maniyu mooy li génn ci góor bu àndee ak soxnaam. Yooyu de si daan muslu. Kon yooyu yëpp ñu ngi ñaan Yàlla sunu boroom, Yàlla musal nu ci, te Yàlla musal nu ci képp koo xamee ne day lor jullit ñi ci aw làmmiñam. Te al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki jullit ñi mucc ci làmmiñam ak loxoom. Sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj: "Ayul muslimina xayr?" Qaala: "Man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kullul muslim alal muslimu xaraamun damuhu wa maaluhu wa irdu." Jullit daal mooy ki jullit ñi mucc ci làmmiñam ak loxoom. Léppi jullit bi araam na ci jullit bi mu di ko jalgati. Mooy lan? Damuhu, deretam, bul jalgati dereti jàmbur bu ko tuur. Wa maaluhu, alalam, bul jalgati si alali jàmbur di ko sànk. Wa irduhu, ak ab deram, bul ca wax lu jaaduwul. Kon mbokki jullit ñi, sanction yooyu dégg nañ ko ci ñépp ñoo xam ne ñu ngi xuusandoo ak nit ñi, di waxandoo ak ñoom. Lan leen moo leen ca mën a xaar ëllëg? Lan moo leen ca mën a fekk ëllëg? Dànkaafu nañ suñ bopp. Ku ko bëgg nag, bareel looy tudde Yàlla, ndax làmmeñ bu baree lu muy tudde Yàlla dootu mën a wax lu araam. Bu baree lu muy jaamu Yàlla dootu mën a wax lu araam. Kon Yàlla na nu Yàlla sama borom ba jubal, Yàlla na Yàlla sama borom ba defal nu jàmm, Yàlla na Yàlla sama borom ba boole ñu ci ñi nga xamee ne dinañu taqoo seeni kër ya, téye seen làmmeñ ya, tey jooy si seeni bàkkaar. Yàlla na nu Yàlla defal sutura, fanqal nu mbooleem balaa yi wàcceeg yi wàccewul ci sunum réew ak mbooleem réewi jullit ñi. Kon nag laay Mamadou, Yàlla bàyyi nu fi suñu xalifa, xalifa lislaam bi yépp. Yàlla defal ñu jàmm ba ndaje faat beneen yoon, incha Allahu. Yàlla na Yàlla may nu ba nu mën a continuer waat lii, ndax am na beneen façon bu fi nekk, mooy saagakati mag ñi, ñiy saaga mag ñu baax ñi. Ñooña moom waxtaanu lëmm la laaj, waaye ñooña moom ku yabu tëj seen ab dossier.